Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ginnaaw bi ñu leen ndokkeelee ci weer wu tedd wi nga xam ni moom la ñu tàmbali, di ñaan suñu borom mu àggaleel ñu ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu fas yéene sànnanteeg yéen ay kàddu ci doomu aadama. Doomu aadama nag, suñ ko waxee, mooy yi ko Yàlla bindaale, nga xam ni da ko judduwaale, mën na am da koy màggaale. Te su fekkee ne nit la koo xam ne bi mu màggee indi na léppam wala léppam dikk na, loo mën a wax rekk tudde ko doomu aadama. Muy bakkan, muy yëg-yëg, muy bëgg-bëgg, muy ay sentiment, loolu tubaab di wax pulsion, yoo xam ni dafa nekk ci moom, te loolu kenn mënu ko rat mu deñ, kenn mënu ko dagg wàcc sànni. Amul benn mbindeef moo xam ne mi ngi ci kaw suuf te loolu yëgoo ko ci saw yaram, wala boog xanaa ngay leneen lu kenn xamut. Li am solo nag mooy yëg-yëg yooyu wala sentiment yooyu, doomu aadama yi danañ fa rawante ci nu ñu leen di bëppe. Bëpp mooy bañ leen a bàyyi ñu màmm di dem, wala boog nan ngay sàggane ba bakkan moom dominé la. Noonu suñu boroom di waxee tabaraka wa taala: wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Yàlla nee na kenn ku nekk fexe naa ba nga xàmmee lan moo bon ak lan moo baax. Loolu tubaab di wax nul n'est censé ignorer la loi, wala boog nga ne nul n'est censé ignorer le bien ou bien distinguer le bien du mal. Xàmmee ñaar yu baax ak yu bon. Kon loolu mooy nun duñu ay malaaka. Malaaka amuluk bëgg, amuluk bañ, du xiif, du mar, du gëmmentu, du sonn, ndax da dul jëmm, leer la. Suñu borom bu nammee def ko ci benn mission, mooy seet na mu ko bëgg a binde, su paree delloo ko muy leer. Loolu moom mooy li wér, li wér te boroom xam-xam yi maase ci. Kon duñu ay malaaka, ay doomi aadama lañ. Dañu am ay sentiment, di bëgg, di bañ, di nelaw, di gëmmentu, di sonn, di bëgg bànneex ci xeeti bànneex yi nga xam ne yi nag bu ci ne mi ngi nii taxaw ci buntu këru doomu aadama di fëgg buntu ba. Bànneex yooyu mi ngi ci doomu aadama. Duñu ay rabu àll, wax dëgg Yàlla, duñu ay bàyyi ma yi nga xam ni ñoom li gën a dominer ci ñoom mooy bànneex. Lu ñu bëgg a lekk, lekk ko, fu ñu ko bëgg a lekke, lekk ko fa, lu ñu bëgg a lu ñu sentir def ko. Bu leen neexee mbëkk la te duñu xam lu tax ñu mbëkk la. Léeg-léeg sax xar mbëkk nit te du xam lu tax mu mbëkk ko. Danga koy romb nii rek, xëy na gêné nga yoonam, mu femaju la. Beneen ban bàyyi ma kazalika, da nga xaj dana mbëkk mbaw koo xam ne kii xamul kan la. Kon yooyu mooy niveau animal, mooy niveau rabu àll bi. Kon nag foofu it àgguñu fa. Te ñoom rabu àll yooyu, fu leen seen bànneex fekk, wala fu leen seen bëgg-bëgg fekk, wala fu leen seen mbir fekk, foofa noona fa saasa lan koy jéem a satisfaire. Kon warunoo doon itam ay rabu àll. Am nañu nag ak nite, mooy niñ koy waxee bachariya wala insaniya, nga xam ni nite googu dañ ko judduwaale, di bëgg di lekk, di bëgg di naan, di bëgg di nelaw, di bëgg di sëy, di bëgg lu ci ne danga koy bëgg, parce que loolu moo ànd ak yow. Bu ko defee nag, bakkan boobu nga xam ni moom moo ànd ak yow ci loolu, moo koy bëgg, moo koy bañ, da ngay wut buum nga ngalaab ko noonu ñu def fas, wala nga ni danga koy feral. Li Busayri di wax naan: an nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi ridai wa in taftimhu yanfatimi. Mu ne bakkan daal mook ab liirayam.
Nee na soo xamee ne danga koo bàyyi rek mu dem, jéemoo xalaat koo feral, nee na foo ko fekk moom li muy lijjanti daal mooy moom nu mu nàmpee. Nee na boo ko feralee nag mën naa am bés yu jëkk yooya dana metti xeexub ferga fa ba ya topp ba ëllëg sa ak 2 fan ya ak 3 fan ya ca topp. Nee na faaw mu metti ndax miinul loolu, waaye nee na bu ca weesoo rek nee na mu dal di fer. Kon bakkan noonu la mel. Day mel na naaru góor boo xam ne bii dafa pepp, naaru góor bu ànd ak dooleem toll ci diggu ndawam, nga xam ni tey boo ko yeewoon ak ay laab sax du tee muy bajantu, waxuma la ak nag boo ko ñàkkee takk ak laab. Noonu la bakkan mel. Kon bakkan mook doomu aadama ba aadama sosoo ak léegi noonu la mel. Loola suñu borom di wax ci alquran: fa waswasa ilayhi sheytaan fa qaala yaa aadam hal adulluka ala tijaratil xuldi wa mulkin laa yabla. Nee na Iblis dafa dem ci xolu aadama, nee na nekk fa di waswaas, mooy di xalaat yu bon, gis-gis yu bon, dégg yu bon. Noonu la Iblis def aadama. Loolu moom alquran nañu ko nettali. Nee na daal di koy nax nag ne ko: ndax duma la woon garab goo xam ne boo ko lekkee dootoo fi jóge, da ngay dund sa gi ba àddina di tukki? Ndax duma la wax tam nguur goo xam ne gii moom soo faloo dootuloo folliku, da ngay nekk buur faw faw faw? Nee na foofa bakkan moo fa wuyu, bakkan a wuyu, moo tax mu dem lekk garab ga nga xam ne suñu boroom tere woon na ko moom ak soxnaam. Kon loolu mooy àddina, noonu lay doxee. Bés bu ñu xëyee suba rek dañu wër di xeex ak bakkan ngir tere ko yi nga xam ne yi moom la suñu boroom di tere, di xeex ak suñu bakkan, di xeex ak seytaane. Ñaar yooyu dañoo laxasoo ñoom ñaar, doo xàmmee daanaka soo muusul doo xam bakkan ak seytaane kan moo ci ëpp doole ci yow, wala kan nga mën a jiiñ lii la dal, ndax dañuy mel na ñoo bokk wax dëgg Yàlla li nga xam ni moom la ñuy lañ lay jañtal. Te lépp nag liñ lay jañtal mi ngi ci kaw àddina si, ci kaw àddina la nekk, fii ci biir àddina la nekk. Bakkan moomu amul nag benn mbindeef moo xam ni mii Yàlla musal na la ci ay pexeem lu dul da koo soob. Bu la ca musalul rek mu doo ca mucc. Loolu lay wax ci alquran suratu Yusuf: wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Yàlla mi ngi koy wax loo yont Yàlla Yusufa ci gémmiñam, mu naan ko man daal, mu naan man daal man seetaluma sama bopp, jéemuma ragg sama der, ndaxte bakkan nag, bakkan moom digalaa ko nu lu bon rek la. Lu dul nag ka nga xam ni kii Yàlla da koo dimbalil boppam, nee na kooka rek moo mën a mucc ci pexem bakkan. Ndimbalu Yàlla la, waaye njàmbaar ak ngóora ak i pexe ak xam-xam ak lu mu mën a doon, loola munta tax nga mucc ci pexem bakkan lu dul suñu borom moom moo ko namm. Moo tax nit ki bu fekkee ne da ngay blâmer doomu aadama, da ngay xam itam nag fan nga ciy yem, da ngay xam fan ngay yem ci blâmer gi nga koy blâmer ci jikkoom, ci comportement am, ci waxam, ci definam. Il faut que nga xam fi nga ciy yem, ndax bala ngay blâmer nit, duggal ci sa ruq mën a kan yow, wéet ak sa bakkan, wéet ak sa nafsu, wéet ak sa xel, wéet ak sa xalaat, ñu ko waxee sax wéetal sa njegenaay, nga seet ndax yow kee la nga la mu mucc, la nga mucc, mucc na ca, wala la ko dal mucc nga ca loola mu dal la yow. Loolu lu jar laaj sa bopp la, ndax nag doomu aadama yi ñoo yem fa Yàlla lu dul ko suñu borom dimbali. Kon nit ki bu fekkee ne da nga koo gis mu mel melokaan wenn wi, xëy na dana ñaaw nga blâmer ko nii ci kaw rek, ay li ngay def lii de rafetul, nangam nangam, waaye bul ci xuus nag, bul ci xuus, parce que xamuloo moom lan mooy situation am. Su fekkee ne xamoo ko, da nga ciy teey lool. Donte nag lu bon moom ku ko gis da nga koy dénoncer, muy wax, muy jëf, muy comportement, waaye doo ci xuus xuusin woo xam ne wi day mel na kooka moom day doon benn monstre, day doon benn musiba moo xam ne mii dañ ko war a bernale, dañ ko war a sànninale, dañ ko war a xas, dañ ko war a doyadal, dañ ko war a toroxal. Déedéet, du demee noonu. Suñu boroom mi ngi wax naan: huwa a'lamu bikum iz anshaakum min al ardi wa iz antum fii ajinnatun fi butuni ummahatikum. Yàlla nee na maa leen gën a xam seen bopp fuuf ba ma leen bindee ngeen di suuf, mooy ca Aadama. Nee na bi ma leen bindee tamit ngeen nekk ci seen biiru ndey, maa leen gën a xam fuuf yéen ñëpp, ku ci ne xam naa sa biir ak sa biti, Xam sa tey ak sa ëllëg, xam sa démb, xam sa kaw ak sa suuf. Lépp lu nekk ci doomu aadama, suñu boroom xam na ko. Yàlla ne falaa tuzakku anfusakum, kon bu leen jéem a sellal seen bopp, bu leen teg seen bopp fu ngeen àggul, bu leen wooteel ci seen jëmm yi loo xam ne lii bokkul ak li nga xam ne lii maa leen ko gën a xam fuuf. Huwa alamu bi man ittaqa. Yàlla nee na maa leen gën a xam dëgg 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 ku ragal Yàlla ak ku ragalul Yàlla. Yàlla moom li nga xam ne mooy yéeneem, mooy bëgg-bëggam, mooy nammeelam ci ñun, mooy ñu mucc ci sobe, mucc ci tooñ, mucc ci bàkkaar. Te loolu kenn ku ci nekk Yàlla jox na la xel moo mën a jëriñoo nag, xel moo mën a jëriñoo. Mi ngi lay dimbalee tamit yërmandeem. Xel mi mooy daanaka yërmande ji, ndax da ngay xalaat, di seetantal, di seet, di jomb, di daw, nga xam ni situation lu mu metti metti metti, boo ko jëlee teg ko ci sa kanam, di nga xam ni bii kat du yoon wa, bii yoon wala bii kat rafetul, bii baax na, bii jekk na, bii jekkul, ak tous les risques ya nga xam ni ñoo ca aju ak la ca mën a juddoo lépp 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 lépp. Kon Yàlla moo gën a xam doomu aadama fuuf, Yàlla moo ko gën a xam. Yàlla suñu boroom moo wax ne doomu aadama dafa yuridullah an yuxaffifa ankum wa xuliqa al insaanu daifan. Yàlla nee na damay bëgg léeg-léeg di woyefal fi yéen, di leen woyefalal. Woyefal gi nag ci anam yu bari nga ko mën a dégg: njéggalam ak delloosi la, ak di la jàjj, ak di la indil sax loo xam ne lii day tax sa xel dellu si. Ndax nag nee na doomu aadama moom dañ ko bindee ak manqué. Manqué googu moo tax bari na ñoo xam ne ñii jaar nañ ci yoon, dox ca ba yàgg ñu fakk talu fakk talu boo xam ne bii manqué doomu aadama ga moo feeñ foofa. Histoire nettali nañ ci yu bare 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 bare. Balaam ibn Bahura, ñu ni Balaam, yooyu yëpp déggin la ci mbind. Kooku histoire am ñu bare xam na ko, Alquran sax wax na ci: watlu alayhim naba allazi ataynaahu ayatina fansalaxa minha. Loolu histoire la boo xam ne bi ak nee ñu coowul Balaam boobu mooy aaye Alquran boobu la ci suñu borom jublu, sababu nuzul bi. Nga xam ne nekkoon na nit ku sell, ku kawe, ku am daraja, ba pare jege boroomam, ñemee jaamu Yàlla, ñemee baax, ñemee jub, ñemee sellal. Yooyu yépp ba nga xamee ne suñu boroom namm na koo dindi, dafa jaar ci ay jaar-jaar yoo xam ne yi dafa mujj doon daanaka ku tekkeetul dara ci péeyu suñu boroom. Différence ci diggante ñaari doomu aadama daal, bu ñuy wax ci manqué doomu aadama, mi ngi nekk ci seen niveau conscience. Mooy nit koo xam ne kii bu tëddee guddi, est-ce que li mu yendoo dana ko metti? Est-ce que li mu jëf dana ko metti? Est-ce que li mu wax, est-ce que li mu xalaat dana ko metti? Est-ce que yéeneem yi metti na ko? Foofu la nit ñi di rawantee. Est-ce que la nga xamee ne yow gisoon nga ko, ba nga ko gisee, ban jeexital la am ci yow? Am na ñoo xam ne ñi xool lu xaraam du dara ci ñoom, du dara ci ñoom. Buñ ca pare, pare nañ ca. Am koo xam ne kii bu ko xoolee day am jeexital ci xolam, da koy metti, da koy tiislu. Kon kooku suñu borom mën na ko caa jéggal lu bare bare, parce que dafa xam ni moom suñu borom moo ñu gën a xam ni kooku doomu aadama la. Même bu fekkoon ne xool bi da koo xool, xool ko, seetantal ko, manqué ak doomu aadama la. Kon il faut que ñuy jéggalante ci wax wet googu. Ndax nag nit moom, ki nga xam ni kii Yàlla binde na ko noonu, nature am la, noonu la mel, lan nga ko ci mën a blâmer lu dul xëy na deful benn effort bi wala góorgóorluwul? Waaye nit la, doomu aadama la. Loolu nag Alquran moo ñu nettali ci sooratu Yusuf ba tey: wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhana rabbihi kadhalika li nasrifa anhu sua walfahsha innahu min ibadina al muxlasin. Yàlla nettali na ko. Am na mufassiruna yu indi leneen, waaye li wér daal ci ñi gën a bari mooy moom ndaw sa amoon na mébatu jëflanteeg Yuusufa lu Yàlla tere. Yuusufa itam amoon na ko. Te itam aaya bi ni mu firee boppam, lawlaa an raa burhana rabbihi, su fekkoon ne suñu borom wonu ko benn tegtal, benn preuve, benn misaal woo xam ne bii day ñëw ne ko masalan fëgg ko, wala mu dégg ko, wala mu gis ko, am na daal lu ko suñu boroom won moom tabaraka wa taala. Loolu nag mufassiruna yi nee nañu Alquran leeralu ko, waaye waxul yonent bi sax waxul lu leeral nan la ko Yàlla feeñoo, nan la ko suñu borom feeñoo ba dindi ko ca, ba musal ko ca loola nga xam ni moom la ko ndaw sa doon fexeel. Waaw, kon Yàlla nee na man Maa ko def, maa ko dimbali ngir musal ko ca, ngir fegal ko, ngir randalal ko, ngir jañal ko lu bon ak ñaawteef. Kon loolu Yàllaa fa feeñal boppam ba tey. Bu ko defee nag, loola moo sabab Yuusufa mucc ca loola, ndax dafa bokkoon ci tànneefi suñu borom yi. Kon mbokk yi, li jara ñaan mooy la góor ga doon wax: jàm ku jàmbaare amul, ku ñu dimbalee am. Kon Yàlla na nu Yàlla dimbalil boppam. Yàlla na nu Yàlla sàmm, aar ñu, aar suñuy bët ak suñu xel ak suñu làmmiñ, aar suñu cër yi biir ak biti. Yàlla laabal ñu ba nga xam ni lépp lu teew ci suñu kanam te mën a jur sànje ak merum suñu borom, Yàlla musal ñu ca. Yàlla fekk ñu, aar ñu, aarale suñu njaboot, teg ñu ci yoonu njub te gërëm suñuy jëf. Rëcc rëcc yi nga xam ne moo ñuy dal léeg-léeg ci manqué doomu aadama ak deseem, Yàlla suñu borom Yàlla na nu ko jéggal te defal ñu tawfiix àddina ak alaxira. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.